Fi nga dëkk soriwul la?
Non, soriwul, si ginnaaw mosquée bi rek.
Ah, léegi xaaral ma jël taxi, naaj dafa tàng.
Non, ça va.
Ah, mais di nga mën a dem?
Waaye dinaa mën a dem.
Mais ça va rek, ça va.
Ça va, ça va.
Baax na.
Waaw, baax na. Merci beaucoup.
Naaj bi tàng na de.
Naaj bi tàng na kay, waaye garaawul.
Léegi xaaral ma accompagner ko ba.
Non, garaawul, dama lay bañ sonal rek et tout.
Ah.
Waaw, tane na bu baax.
Ok. Mooy nga xool, da ngay noppalu léegi.
Waaw, ok, t'inquiète.
Mais noo tudd?
Manta.
Manta César.
Za. Ah, ok, merci.
Ok.
Ok, c'est ça.
Ok.
Maa ngi toog.
Maa ngi toog. Ça va bien. Yaa ngi si jàmm. Waaw, lan moo la dal?
Man tey moom sama biir bi moo doon metti rek.
Ah.
Waaw.
Loolu la.
Loolu la kay, sama biir bi moo doon metti.
Ba tane na rek.
Waaw, tane na bu baax.
Moo tax kay nga naaje.
Moo tax ma naaje kay, mais tase naa benn grand bu baax.
Ah.
Mu aidé ma waa jàppale ma foofu.
Ah.
Grand bu baax sax.
Ah, àddina bi moom léeg-léeg moom da ngay tasee ñu baax moom.
Waaw.
Bilaay.
Tase nañ moom grand bu baax, mu aidé ma, may ma loxo, ma toog foofu et tout daal. Après ma dalee si laa commencé ñëw.
Ah.
Waaw. Mais tey sañse nga la, xanaa da ngay dem xew?
Ah, gis nga, man de benn xew laa bëggoon a dem ni sama benn xarit.
Looloo tax kay nga sañse nii. Tey moom da ngaa sañse man.
Ah.
Waaw.
Ay, gis nga sa yaay la moom daa jonga moom, yaa ma gën a xam.
Ah, tey moom toj nga fi yan sam papa nag.
Sa papa de xam naa daa génn, daa dem bitig ba.
Kon xam naa loolu.
Loolu la kay.
Mais def nga ni daa raaj.
Ah, gis nga.
Loolu daal da ciy baax, man kontaan. Entrez.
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 Salaamaaleykum.
Maa ngi ça va.
Salaam.
Waa Yacine.
Waaw.
Sophie, naa def? Namu naa la.
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm bu baax. Cool de. Waaye est-ce que nga toog nii day def nii mel ni dëkkoo fii? Fii si kër la di.
Bàyyi rek.
Yow daal tey sañse nga de.
Aywa, sañse wu.
Lan moo tax tey gisuma la école, foo demoon nii?
Aywa, dama yónni woon fii nii si boutique bi, sama yaay ma yónni woon foofu, ma ne xaaral ma jaar ci Manta.
Ah, loolu rafet na, waaye mais yow del dem cours, del dem cours.
Aywa, jàng bi moo metti de.
Ah, metti na trop, mais pour que ngay dem di def cours ci la bokk.
Eh, dafa metti, man dama wax sama papa bëgguma jàng. Coiffeuse laa bëgg.
Mais tamit yow seetlu naa cours mathématique buñ ci amee rek ngay daw yow.
Aywa, man dafa metti, comprendre ma si dara.
Ah, doy na waar.
Mais tata, sañse nga de.
Ah.
Waaw.
Man de benn xew laa doon dem nii.
Ah, booy dem de di ngay demee xew.
Ah, gis nga.
Neex na ma.
Tata de ngi nii.
Tata moom day sañse.
Ah.
Ani Penda?
Penda de sànq nii lañ kase, mu ne moom de yaayam da koo yónni.
Ah.
Ma ne xaaral ma jaar si
Noonu la mel, day daw cours rek.
Mais xaaral ma ñëw dem xew ba balaa
Ah, day dem xew.
Waaw, ok.
Mais tata, xew
Xam naa si kanam.
Waaye duggal nga ma yaay.
Duggal naa la ba pare. Yëpp si frigo bi ma
Waaw, ok, dinaa toog def yëpp.
Waaw.
Ci kanam kon.
Waaw, si kanam.
Mais maa ngi sa yaay sañse na de.
Sama yaay de ngi nii rek.
Moom nii lay demee xew.
Sama yaay de gis nga ko nii. Waaw, mais namu naa la.
Aywa, maa la
Tey daal Sophie damaa jàngi.
Waaw.
Man daal maa ñëw ba fii nii rek si ginnaaw mosquée bi. Sama biir bi dikkal ma di metti.
Ah bon?
Billaay. Mais moo tase naa fa benn grand bu baax, mu aidé ma, dimbali ma, jàppale ma daal.
Ndeysaan.
Am na ñoom, am na xale yu góor yi moom bokkuñu, ñëpp bokkuñu.
Waaw, loolu la moom.
Mu aidé ma, ñu waxtaan et tout, mu toog ba dalal ma, après mu dem.
Ndeysaan.
Waaye expliqué naa ko fu ma dëkk, mais joxuma ko sax sama contact.
Ah, jox ko sa numéro.
Joxuma ay yow Ay yow mu posé ay problème ak seen yoon.
Mais mu ko jox sa contact nag pour beneen yoon. Mbaa de.
Loolu la de.
Wax nga dëgg. Eh Manta, man maa ngi dem, sama yaay daf ma yónni woon rek, mu ne xaaral ma jaar si Ok Manta, merci beaucoup.
Waaw, rafet na.
Xam naa fan yii naa fi ñëwaat, dégg nga.
Waaw, ok naa.
Waaw, gis nga nag bii laa nekkoon moom.
Ah, yaa ngi fi ah.
Mais waxoon na ma jaar nga sax, mais fekk boobu dama doon nelaw.
Waaw, mu jaar naa fi di ko laaj, mu ne muur mu ngi fi.
Boobu dama doon nelaw, reposé quoi, muy loolu.
Waaw, da ngay naa noyal quoi.
Naka la?
Naa leer nga de.
Waaw, gis nga, mooy loolu quoi.
Booy wuuteeg man booy xool sama yaram yëpp ay metti booy.
Looy teg nii?
Booy policier yi démb ñoo ma jàpp 21 heures maa.
Non.
Dañ maa dóor a dóor a dóor.
Non, Da ngaa dëgër bopp, wax naa la booy bul génn, mooy loolu.
Dootul am, dootul amati booy.
20 heures ne tooga sa gaale tooga.
Booy man une heure ma tëddi booy.
Loolu jàmm ji, loolu jàmm ji.
Une heure ma tëddi booy, démb nelaw ma dara.
Waaw, gis nga booy, policier yi dañoo soxla.
Sama lépp ay metti.
Mais damay gis, damay dugg YouTube di gis gars yi, mooy loolu.
Waaw, Dóor ba baaxul.
ñuy def. Mais mama, mama.
Waa kii du sax.
Ça va?
Naa def.
Ci loo nekk?
Yaa ngi ci jàmm.
Yaa ngi jàmm.
Grand, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm.
Ça va.
Daal gëj nañoo gis Yaa ngi ci jàmm bu Waa, gis nga rek temps bi Et tout, bàyyi ma la, bul wax lool.
Waaw, gis nañ, gëj maa ngi jàmm kay def boobu ba léegi. bàyyi.
Maa ngi nii rek.
Kee sa xarit?
Waa, kii sama copine la. Penda la tudd, ñu bokk la.
Penda, ça va?
Waaw, ça va. Kii Zal la tudd. Sama xarit bu baax la, Penda.
Ça va nag?
Ça
Jël na ma si numéro su la ma jox.
Waaw, ok, garaaw.
Ma déggante boobu léegi mooy loolu quoi. Ok, merci beaucoup. Après dinañ déggante dégg Ok, merci.
Waaw, ok, de rien. Ok, merci.
Nga. Kii sama xarit la, par hasard keroog mooy loolu dañu dal fii biir bi ci ma Yaa ma gën a xam quoi.
Booy mool na de. Jël nga contact ma.
Waaw, jël naa contact bi. Ah, mais ndaxte la.
Booy gérer loolu.
Après boo nekk ci biir.
Waaw, ñu dem, mais da nga koy gérer.
Waaw, dama koy gérer. Du la dara.
Gërëm Yàlla rek.
Sant bu baax, namu naa.
Waaw, la raw, maa la raw.
Naka door yi liggéey bi?
Ah, fi ñu si kawam ni benn sax sama téléphone dafa fay.
Ah booy, mooy loolu.
Billaahi.
Mais booy, est-ce que duñ génn baay?
boo fi ñëwee doo am Billaahi, fi dafa tàng.
Waaw, nañ génn, waaw.
Nañ génn taxaw ni waxtaan. Dafa tàng.
Oh booy, dëkk bi tàng na. En même temps mooy loolu. Mais naka mu nag? Ci loo nekk nag?
Namu naa la de.
Ah, maa ngi raw. Man sant bu baax kay.
Gaal seen nii.
Waaw, ñu ngi nii ci koob di tës tësi rek.
Dëgg la, dëgg la, noonu de gaal seen moom.
Mais bàyyi ndëgg liggéey bi.
Ah, ñu ci kawam business.
Mais booy, temps ba xaalis bi doo ko jox bii booy.
Yëgoo ma ko sax pourtant.
Oto bi kañ la ko?
Oto bi de jamono yi may ñëwee nii laa ko yóbbante ci conteneur yi.
Mais xanaa booy dem da nga ma fiy bàyyi.
Lii yow loolu du Loolu du Thiès, yow ñoo far.
Yaa ngi seetaan sa doom.
Loolu du Thiès.
Ah, mooy seetaan Ah, looy wax nii?
dama bëgg soxna sax. Ah, mooy loolu dafa jot de.
Mais soxna boo ko bëggee da lay yomb.
Billaay.
Xale yu baax yi, xale yu pare yaa ngi fi.
Ah.
Barke Yàlla.
Wóor na Yàlla, loolu bëgg naa ko de.
Mais day am
En même temps su ma takkee dama lay jàppale, yow moom xam naa sama waay.
Soo jibul.
Noonu la demee.
Doomu ndey kay.
Noonu la demee.
Maaleykum salaam. Ci loo ne? Ci loo ne? Maa yaa ngi jàmm. Mais doom ndey lan la?
Yow waxu jabar nga gis li quoi, lii mooy lan?
Yaa ngi absenté boobu ba léegi, mooy loolu.
Xale bi moo na de.
Ah, xale bi de fii la dëkk tout près.
Xam nga seen kër?
Xam naa seen kër bu baax.
Mais jabar ji ma doon wax ko ne disponible.
Non, coo jubul, xam nga yow sama doomu ndey nga. Te man ak yow yàgg na depuis longtemps.
Loolu am na.
Soo bëggee jabar, ah, tombante xale bi nga gis ma xam ko, dama ciy tax rek jàppale la.
Mais fexeel ma dem kër paa.
Bul wax dara, paa bi sama papa la.
Mais ba tànguñu rek.
Non, non, même pas.
Sama yëf dafa am lu mu laaj de.
Paa bi amut caaxaan, amuti caaxaan.
Ah.
Est-ce que yaa ngi dégg? Fekkee affaire farata moo la tax a jóg, maa nda yow dem gàlle paa bi.
Xam nga xamoo ma ci caaxaan.
Ah, kon neex.
Du ma dugg ci kër ci yéen.
Waaw, ma ne kon neex na.
Mais ñu dem, xam naa fii dafa tàng.
Coo jubul.
Mais mooy loolu, après mooy ñëw ñu.
Mais oto bi xool wax ci.
Waaw, dañuy gont yow.
Mu koy bàyyil de.
Dama la ko fi waay.
Oui, entrez.
Salaamaaleykum. Waa Sarr.
Nama naa la.
Si loo nekk?
Maa ngi toog sànq, sama xel nekk ci yow.
Yaa ngi cool. Moom de maa ngi nii di ñëw.
Waaw, gis nga xool léegi naka la nag.
Napp naa la.
Yaa ngi jàmm.
Maa ngi nii. Yow daal tout le temps yaa ngi si kay yi nii.
Moom nii sax.
Moo laa namoon nag, moo tax ma ñëw fi de. Xanaa seen examen yi ngay waajal.
Oui, examen yi daal yëpp dañu ma sonn, sama bopp day métti.
Ah, loolu moo tax nga nekk si kay yi nii.
maa ngi teg sama Oui, moo tax ma nekk si kay yi, naka la nag.
Cool nii, napp naa la.
Nii neex.
Mais moom.
Waaw, gis naa ko de.
Ah, gëj nga fi moom, moom xam nga bàyyi.
Yaa ngi jàmm.
Maa ngi sant nii nag.
Waaw, ni nga def sax.
Waaw, nii laa def rek. Moom damaa toog sama xel nekk si yow, il faut ma xam ñu dem si daal. Waaw.
Waaw, nii kay. Mais naa seen kii nag bulletin génn.
Waaw, bulletin yi génn na, waaw.
Loolu du ma wax ndànk.
Ah, ndaare moom dur naa la koy jël naa. Moom de jàng rek laa yor.
Wax ma ndànk. Ñu woo loolu de.
Ah.
Ah.
Waa, toogal foofu.
Non, yow jàmbaar nga.
Man may jàmbaar.
Dama ko wàll, dama koy wàll.
Waaw, tamit dina baax, xam nga yow yaay sama xarit. Loo bëgg tamit yaay ngay jàmm, danga koy am et tout.
Gis nga, man moom wax dëgg fa Yàlla, examen yi moo sonal nii, damay def sama exo.
Waaw.
Mais yaa ma gën a xam.
Ci la bokk moom, waaye dangay tekkee tey yow, tey moom jour waxtaan la. Damaa toog sama xel nekk si yow, nii, xam nga si waxtaan.
Waaw, dina am.
Mais yaa nekk nii.
Maa nekk Maa la.
Namu naa de. Temps yi dangaa leer de, bàyyi nga ma de.
Waaw, yaa may defar.
Ah, doy na waar.
Gis nga avant.
Oh.
Dama mooy loolu, dama fu ma génn, dama sama mooy loolu, sama bopp bi tax sama tànk yi yëpp mooy loolu, mais gis nga tey li ma
Ah, tey feeñ na moom. Ani Aliou?
Waaw, Aliou moom xam nga rek mooy loolu moom.
Moom de dama maa bàyyi moom tamit, xam nga.
Aliou kay moom day dox football yooyu mooy loolu, mais moom moo newul fii, maa ngi sama mère wala mu nekk ci kay yaa ngi.
Loolu la kay, Tata Diaw tamit gëj naa koo gis de.
Waaw, mi ngi ci biir, mi ngi ci biir.
Temps yi daal di ngeen maa bàyyi yéen ñëpp, waaye garaaw am problème, sama lii su ma leen gisul rek sama xol du neex.
Moom bàyyiwul la sax.
Loolu moo tax de.
Xam nga jot bi yooyu noonu moo ko may quoi.
Ay, sañse nga de.
Waaw, gis nga man maa def Sama pàcc nii mooy Yow may jàppale.
Yow sa petit tubéy nii. di ma jàppale. Lii xol day gisee woon, kontaan na.
Li tax mu bëgg la.
Barke Serigne Sall, maa la gën a bëgg.
Mais amour day defar quoi. Man jàpp naa ne man dama dund lu mel nii.
Man mi tamit mësuma dugg si lii.
Man dama demoon benn góor boo xamante ni xamul ci àddina dara, mais dépp ba ma la xam ba léegi dama defar.
Dama changé complètement.
Waaw, loolu moom ma war Zal.
Mais dama kontaan ci yow. Man lan laay rêvé fi mu toll nii? Jël sama kay yi ba rey sama bopp, am ci li may am ci xale indi lu yaay.
Billaay, man maa la ko gën a bëgg.
Man loolu rek laay rêvé.
Maa la ko gën a bëgg. Su ma sañoon sax day nekk suba. Mais ni jàng ba pare et tout, xam nga jàng bi moom mooy loolu.
Ah, baax na.
Mooy maye lépp.
Mais daal mooy loolu daal.
Loolu moo tax rek.
Bëgg naa la trop.
Ah, billaay, maa la gën a bëgg.
Mooy jàkkaarloo yow nii sama visage bi nga xam ne dëgg la.
Barke Yàlla, gis nga ni ma jàkkaarloo ak yow, da ngay triste si man. Parce que amour bi la.
Mënuma la sax xool.
Ay waay, li daw na yaram de.
Musuma mel noonu.
Li daw na yaram.
Ah, mbaa di fi yàgg rek.
Moo dama ñëw ñibbi nii léegi.
Lan?
Te bu mu fi jaaroon nii rek ma ne xam ñu dem si saa. Waaw, danga may mere ne yow tamit moo na mu kaay ñu waxtaan bu ma mere waa daw ma wax kaay bu dem. Eh, daw ma toog ma fii toog.
Bu woyee mere bu dem.
Waaw, doo bàyyi ma ñëw toog añ na, loolu moo tax. Te yow tamit yaa ngi nekk si révisé yi. Loolu moo tax si kanam. Après naa la si dégg.
Waaw, ok.
Bisous. Si kanam.
Ok, merci.
Ok, à tout à l'heure.
Ok.
Ok.
Bi ma nekkee ci lëndëm.
Yaa ngi si tànn bi de, ah.
Maa ngi si tànn bi.
Ah, lii moom parce que wala la.
Lii ceebu mbay la.
Ceebu mbay.
Waaw.
Waaw, ceebu mbay bi moom macha Allah moom.
Ah, gis nga.
Waaw, maa saako ceeb ba jeexul gudd rek.
Noonu nijaay, ah, li si des moom bëriwul.
Ba yéen a koy sakkanal.
Ah, maa anta de moom day yàq rek.
Ah, yéen a gën a xam dëkk bi instant yii démb ñu dikku ñu. Temps yi moom.
Ah.
Démb ñu dikku ñu, il faut moom ngeen jàppale ñu moom ci économie ceeb bi moom.
Ah, loolu moom dëgg la moom, te instant yi moom gis naa fan yii yëpp moom gisuma nga liggéey.
Waaw, déw ma dikk, il faut ngeen jàppale, instant yi moom poche yi doy na waar.
Te maa anta day jàng te man maa ngi nii awma liggéey.
Chaque jour 2 kilo, yenn saa yi kay da ngeen def kilo.
Waaw.
Ak liibar sax.
Waaw.
Mu mën a sakkan.
Billaay.
Ne mu ñu dikkuñ kay, il faut ngeen jéem cee jàppale nag.
Il faut kay ñu jéem laa jàppale moom. Maa anta kay su ñëwee naa si waxtaan ak moom. Entrez.
Maaleykum salaam.
Baye Moussa.
Waaw.
Kon Daouda.
Guèye waay.
Daouda. Naam, Daouda. Ça va?
Ah,
Ñoo ngi fi. Ça va bien.
Bismillah.
Naka yitte yi nag?
Toog leen, yitte yaa ngi nii.
Baye Moussa, ñu ñoo gisee de.
Ay, loolu yow da ngaa bàyyi.
Non, Non, xam nga liggéey bi rek
maa bàyyi. maa bàyyi temps yi moom mere naa la lool Daouda.
Mais na waa kër gi?
Doo ñëw jàdd nga nuyu sa papa sax.
Jàmm baax a baax.
Waaw, alhamdulilah.
Na ma anta moom?
Man de xam naa
Anta mi ngi si biir.
Ah, ba mu ngi am jàmm.
Waaw, mu ngi am jàmm baax.
Ci njàng mi baax a Naa leen a gis de.
Waaw, mu ngi góorgóorlu baax. Ah, gis nga de.
Waaw, du leen ma wax dara ci
Ah, yow kay Daouda, xaw naa laa mere.
Bul wax
Xaw naa laa mere, yow doo jàdd nuyu sa papa, sa yaay Yacine sax.
Non, waaw, liggéey beeg yooyu moo tax rek moo may téye.
Ah, ma.
Mais Yàlla xam sama xel mu ngi ci yéen.
Daouda, meroon naa lool. Mais jot a amul nag.
Waaw, loolu la kay, loolu
jot a amul nag.
Man de doon naa la laaj ma Anta sax fan yi.
Dëgg la kay.
Parce que danga fee gëj torop.
Waaw, gëj naa fi kay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ana sa yaay?
Mu ngi fi.
Mi ngi si jàmm.
Mu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Naka tàngoor bi?
Waaye tàngaay baa ngi nii rek.
Ay, dëkk bi xam nga tàng na.
Waaw, doy na waar ak coronavirus beeg yii nii mooy
Tey loolu noonu koy sonal nañu lool. Ñu ngi nii demuñu dikk.
Mais Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Daa gën rek, daa gën.
Mais daa am lu ñu yëkkati woon, daa am lu ma yëkkati woon.
Ba jàmm.
Waaw, jàmm ak salaam rek. Xam nga man moom sama papa, samay papa la.
Waaw.
Kii sama yaay la, kii sama papa la.
Ah, loolu moom am na moom.
Kii sama doom ndey la, Mor. Xam naa miinantewu leen nag.
Ah, Mor la tudd.
Miinantewu leen, li muy ñëw ci koñ bi bariwul.
Fi la dëkk moom, ci koñ?
Waaw, fii la dëkk rek. Mais miinantewu leen, xam nga.
Ah, moom génn moom.
Non, li muy voyagé dem ak a ñëw loolu moo
Ah, Mor la tudd.
Ah, day voyagé, day dem ak a ñëw. Yaa ngi góorgóorlu. Góorgóorlu rek. Yàlla baax Dëgg la.
doon sama xarit nag, doon sama doomu ndey. Un jour man ak moom dañoo toogoon di waxtaan. Ma Anta jógee école romb ñu, man ak moom.
Manta.
Ma Anta, waaw, sa doom. Léegi daal bi ñuy waxtaanee noonu, xelam nekk ci Ma Anta lool. Te nee na moom tànku caaxaan taxu koo jóg. Léegi ma xamal ko ne Baye Moussa moom sama papa la.
Ah, loolu de am na moom.
Tante Yacine tamit sama yaay la. Ndax dama leen def comme sama yaay.
Dëgg la.
Def kii comme sama papa.
Dëgg la.
Léegi bi ma waxee loolu, ma ne naa def tout pour dem kër Baye Moussa.
Waaw.
Ma ànd ak moom nag indi ko fi.
Dëgg la.
Pour nga waxtaan ak moom. Ndax nee na moom tànku caaxaan taxu koo jóg. Jabar daal la bëgg, moo koy yëkkati.
Soxna daal la bëgg.
Waaw, loolu moo koy yëkkati.
Dëgg la. Léegi daal dégg naa seeni kàddu. Waaw. Kii moom nuru ma nit ku baax moom.
Dëgg la papa, comme ni ma ko waxee rek.
Waaw, nuru ma nit ku baax.
Moom sama xarit la, moo ma nekkal fii presque ci yu bëri. Man la ñuy wax Mor Teranga. Mais commerçant ci laay liggéey, ci commerce ci la ma ñu bëri xamee, mais li may commerce bi dafa am ñu ma ci teg. Ndax temps bi bëriwul, parce que li ma fi nekk bëriwul. Mais keroog dama toog ak moom di waxtaan ak moom samay projet yu bëri. Xaw ma xale bu jigéen sax seen, xaw ma Manta la tudd.
Manta la, Manta.
Moo koy wax ne ma xam na fi.
Manta Gueye.
Dëgg la kay.
Waaw.
Mu romb ñu jóge école. Nekk xale bu yaru, xale bu ma neex, te man sama liggéey da ko day laaj xale boo xamante ni dafa jàng.
Dëgg la.
Tax na ma ñëwoon ne ko nag il faut que ma xam kër gi, di ma waxtaan ak yéen.
Dëgg la.
Def ko sama soxna ndax xale bu baax la te Gis naa situation, bëgg na li muy def tamit.
Dëgg la.
Dama bëgg ñëw rek jàppale ko.
Waaw, déglu naa leen bu baax. Ah, man de li ma ci wax bari na bariwul. Manta moom mën naa ne xale bu ndaw la sax. Demul fenn. Te mu ngi ci école bi sax, yow xam nga ko daal.
Waaw, dëgg la kay.
Mu ngi ci njàng mi.
Dëgg la kay.
Waaw, man de su ma sañoon de ku baax. Ah, nga bàyyi mu continuer am njàng ba sa kanam. Bu amee bac ba BFEM sax. Su boobaa te instant yi boo ko mayee dama yaakaar am njàngam yàqu fi.
Non.
Te instant yi Yàlla def na, macha Allah, mën naa jàng loolu ay jëkkër bu mu ci dugalee jamono ji.
Papa, xam nga njàngum léegi moom presque liggéey tax nit ñi di ko def.
Dëgg la.
Te man am naa projet yoo xamante su ma ko jëlee li mu jot a xam ak ni xam naa dina ma arranger foofu toog jàppale ma ci sama liggéey.
Dëgg la.
Parce que bu boobaa di ngeen ci mën a gis seen bopp, moom mu gis boppam, te xam naa li muy jàng nii dina ma mën a arranger. Parce que bo Sénégal moom boo amul ku jàng ku ne sa wet rek sa xaalis day saaku.
Loolu dëgg la.
Te ñun moom ci commerce la ñuy liggéey, te li may toog bariwul, damay génn di dem di ñëw, xam nga rek tout ça sama xarit moo ma ciy génne.
Dëgg la.
Ci lu bëri.
Lenn daal dinaa la ko xamal ci moom.
Waaw.
Ku baax la. Man jàppantee ba léegi. Teraanga la ma ji, mu doon ku baax, doon sama doomu ndey.
Moom moo baax nag.
Barke Yàlla.
Dëgg la.
Te yéen, yow sama yaay, sama kee sama yaay la, yow sama papa nga.
Waaw.
Te yaakaar naa du ma jël ku bon du ko dugal seen kër.
Waaw, loolu moom am na moom.
En tout cas tànku caaxaan tax koo jóg, soxna moo koy yëkkati.
Waaw.
Yow moom doo jël ku bon di ko dugal sama kër.
Dëgg la.
Waaw. Jox nga ma cëru papa.
Dëgg la.
Ci koñ bi xam naa sa papa, xam naa sa yaay.
Dëgg la.
Maag sa papa ay kóllëre la woon.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom yàgg na lool. Te jël nga sa yoonu papa.
Dëgg la.
Waaw, dama anta soreetul fi mu nekk. Fi mu nekk soreetul te daa am nu mu fa demee. Man daal Daouda, su ma sañoon xoolal soreetul ay 2 at ci kanam rek wala at ak genn wàll.
Dëgg la.
Bu ngeen ma mayee mu am mu eggale njàngam tuuti.
Dëgg la.
Su boobaa macha Allah man naa koo dencal.
Dëgg la, dëgg la.
Su ñëwee loolu amul problème.
Dëgg la.
Xam nga loolu méttiwul.
Dëgg la.
Man moom bañu ma. Mën naa ko ko may, mais daa am lu ma bëgg a xaar.
Dëgg la.
Ah, kilifa gi, loolu laa bëgg.
Dëgg la, dëgg la, mais xam naa ne kon lu lay bàyyi rek ngeen gën ci waxtaan ndax dama war a génn dem voyage nii ci kanam.
Ah, da ngay dem voyage.
Mais en même temps dinañ fi jaaraat.
Du leen xaar añ bi.
Ah, bàyyi ñu dem rek, bàyyi ñu dem rek.
Jërëjëf waay.
Ñu ngi sóor de.
Xaar leen añ bi.
Dëgg la. Maa ngi bu ñëwee nga nuyul ma ko.
Tey fenn naa bàyyi la de, mën nga de.
Xanaa kay ngeen ma nuyoo leen lii rek nga jënd ci guro.
Eh waay.
Bariwul nag, xeeb naa ko lool, xeeb naa ko lool.
Lii moom.
Xeeb naa ko lool.
Na si guro li.
Soxna si.
Naa.
Wettali ko lii.
Ah, lii moom dama koy daal di def nii sax.
Eh waay.
Waaw.
Xam naa rek ngeen nuyu ma ko bu baax.
Ah, dégg ko dégg.
Waaw, ñoo ngi ñëw yegg.
Ah, jërëjëf Daouda.
Kër gi du ma fi xel di gëj.
Yow nag sax dee fi jaar.
Non, bu soobee Yàlla.
Dee fi jaar, dama damay nam yenn saa. Ah,
Waaw.
Yéen ak jàmm.
Dee fi jaar bu baax.
Jàmm xewal.
Kontaan nañ bu baax. Wallaay kay, kontaan nañ bu baax.
Kontaan nañ.
Wallaay waay. Wallaay kay. Jërëjëf.
Ah, kii am na xaalis de.
Ah, mais kii moom ñëpp na ci guro di.
Yow mi doon jàmm léegi njëgu ceeb.
Yàlla ñëw na de.
Gis nga xéwale suñu borom fi muy jógee. Man na lii dama koy daal di def.
Li ma baar fa kàllaa di mën naa cee am guro.
Xaaral ma def ko fii.
Ak leneen ak leneen.
Waaw.
Mais ah, yow li wax na.
Si la.
Jabar ji mu bëgg. Maanta moom day jàng moom, xool nañ ko bàyyi mu eggalam njàngam. Instant yi buñ ko jiima doog di ko may ay jëkkër, nañ ko bàyyi ba mu am bac. Bu demee ba am bac wala BFEM sax, yaakaar naa BFEM a topp ci bac.
Waaw.
Bis bu ko amee. Su boobaa loolu garaawatul, mën na bu ñëwee ñu may ko soxna.
Ah, man de su ma sañoon moom doo wax ma teg si baat parce que mante jigéen la te jigéen rek la mën a doon. Te yaakaar naa ne doom bu jigéen du doom, doom bu góor mooy doom. Parce que jigéen am na âge bu muy toll rek sëy danga koy mayee mu dem sëy. Te soo gisee góor gu baax bu ko mën a yor, ku ko àttan, ah, te nga wóolu ko, yaakaar naa ne moom mën nga koo maye mu sëy si man boog sama xalaat.
Xam nga ne xaritam bii di Daouda.
Waaw.
Du jël ku bon di ko dugal sama kër.
Waaw.
Man gëm naa loolu.
Waaw.
Kii su bonoon.
Waaw.
Daouda du ko andi si kër gi. Xam nga man bañu ma.
Waaw.
Ma am da lu ko téye eggalam jàng bëriwul. Benn at ci kanam wala 2 at ci kanam. Su boobaa mu am mu xaw a terminé sax. Su boobaa incha Allah bu ñëwee mën nga ko may.
Mais xam nga njàngam léegi dangay jàng ba am say diplôme, am sa lépp.
Waaw.
Mais pour nga am liggéey tamit problème la.
Waaw, loolu
Moo tax njàngam jigéen yëggul fenn.
Nañ ko àndal rek suuree tut. Nangul ma loolu rek suuree tut.
Manta.
Naam yaay.
Oui, sa papa.
Manta.
Papa, yaa ngi toog.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Manta, yow moom loo sol nii?
Ma yaay, papa de gis nga rek.
Ana kii ay baas yeeg ñoom seen ak yooyu ndoket yeeg yooyu.
Ah, tey moom samedi la rek, damaa bëggoon a ñëw dem école léegi nii, loolu moo tax.
Kii maa ne la de.
Ah, neex yaayam sañse nga.
Merci maman.
Te sa sëba bu baax na.
Lii sañse la lii nii.
Gis nga rek dina
Ah, lii xoolal li nga xoolal li nga def nii.
lii laa daan Lii laa def ba nga bëgg ma rek takk ma may defar yu baax.
Macha Allah. Ah, def yii nag.
Waaw, loolu nga bëgg papa, dinaa def loolu. Waaw.
Dama bëgg ñu waxtaan. Am na Daouda ci koñ bi.
Daawda waa, xam naa ko.
Ànd na fekk benn xaritam bu tudd Mor, yaakaar naa commerçant la. Nee na tàngi caaxaan kat taxaw leen a jóg. Xaritu Daawda la Mor, nee na commerçant la, day tukkee ko ñëw. Nee na jabar la bëgg te yow la bëgg, yow la bëgg a takk. Te man ba ma ko waxee am naa lu ma ko wax. Nee naa ko Manta dafa nekk ci am njàng te soreetul, nañ ko bàyyi tuuti mu eggalam njàng fii ak 2 at ñu jéem la koo may sax.
Ah.
Bu baax la de.
Loolu moom de dëgg la moom. Te daaw de jàpp naa ne du ma dugal ci li may lor. Waaye man day papa, damay jàng te su ma sañoon damay eggale sama jàng ba am li ma bëgg ma doog a dugg ci sëy. Ndax góoru tey yii baaxuñu tey, baaxuñu suba. Dañuy am xaalis rek won la ko, lépp loo amoon ci àddina ñu xañ la ko. Amaana boo duggee ba ci biir sëy bi dootoo fa am jàmm, dootoo fa am salaam. Te man papa, boo xoolee ba ci biir, man Zal laa bëgg.
Non, bu ne Saal gis nga jamono yi ñu toll, soo gisee góor bu baax bu am yërmaane, ku yërëm jigéen, dangay dem nga sëyal ko te Yàlla tax nga am sa njaboot bu barke. Parce que am na fooy toll jamono ji, njàng doo si jël rek baa nga wus, parce que taaru jigéen lenn la muy sëy.
Muy sëy.
Su ma sañoon nag dangay teg lépp si suuf nga dem sëyi.
Waaye yaay, buy fàtte leen, Zal daf maa jigoor, defal ma lu ma kenn defalul, fekk ma fi ma gën a sonnee mu jàppale ma, may ma loxo. Amaana moor moom bu muy metti gisuma ko woon. Kon yaay, tey xaalis bu mu leen jiital ba tax ngay wax loolu.
Manta.
Déet sa papa, nga baal ma ci kàddu yi, xaalis jiitalu la, ndax yow woo nga ma, wax nga ma lii sa vie, yow li nga bëgg. Waaye yaay, dëgg neexul ba dëgg neexul, bëgguma moor, Zal laa bëgg.
Même Daawda du ñu dugal, du la dugal ci lu bon de.
Zal laa bëgg yaay.
Nan si xalaat.
Waaw, def naa ko.
Man exercice la woon sax.
Yow tout le temps da ngay nekk di ma laaj ban exercice la, damaa sonn sax.
Comprendre ma, dama lay laaj rek.
Yow tout le temps doo mës a comprendre. Xoolal ma kii moom feebar la yor.
Kii moom bàyyi ko téléphone.
Nit ñi di jàng sax di ko tane moom mu mel noonu.
moom connexion rek.
Yàlla baax na.
Connexion bi rek lay def.
Ma xool ndax def ba xam def nga ko wala.
Exercice su mat bi la woon.
Non, PC la.
Man de comprendre ma si dara, xaw ma sax ba lañu joxoon.
Yow li nga def sax baaxul, benn exercice kese nga fi essayé te baaxul.
Ah.
Billaay yow lii. Leçon yi sax moom nga jaxase ci boppam.
Yow boo bàyyi téléphone bi da nga concentré.
Si daa am si lu ma nekk jànk temps yi.
Si la nga nekk?
Yii daa am lu ma lijjanti temps yi, su sottee naa leen tegal.
Penda, yow war nga ñëw nëbbatu, yow nga naan dinaa leen tegal.
Non, nëbbatu ma leen de, c'est que xam nga.
Waaw, baax na, nekkal ci li nga nekk, ñu nekk ci li ñu nekk. Exercice yaa ngi
Ma nekk si.
Lii la. Man nag gisuma woon lii de, beneen bi la.
Trois exercice la, gis nga def naa yëpp.
Man comprendre après nga expliqué ma.
Waaw, garaaw, mais du ma la abal nga récupérer, da ngaa tàmmuloo yow tamit.
Man moom xam naa damay mujjee àll mu recopier.
Ah.
Waaw.
Kenn du la fi
Man duma àll kenn, sa yaay daf laa jàngaloo nga bay nekk sa téléphone boobu tout le temps.
Sama yaay li ma koy jox si lay jàpp moo tax mu bàyyi ma noonu.
Kon nag def leen loolu leen am jël.
Mbaraan rek.
Peut-être ça ira.
Mbaraan rek mooy sa métier.
Loolu lañ fi am.
Kon baax na. Li moom li la def si xelam. Mbaraan rek, mais baax na, dina baax.
Waaw, wuy ma yow. Ki ma la doon expliqué keroog noonu. Mor dafa mel ni Mor la tudd.
Waaw, moo la tudd kay.
Mu ñëw foofu si kër ga. Ànd ak xaritam boobu daaw da sama xarit mooy ki may waxal fii.
Daaw da, waa xam naa ko. Moom moo présenté.
Mu ñëw fii, bu mu ñëwee mu ne moom daal tànku caaxaan topp affaire yooyu daal, nee na moom dafay takk. Te man nee naa ko carrément man bëgguma la, Zal laa bëgg. Te en plus sama yaay tamit affaire xaalis bi genre yooyu noonu. Loolu moo tax ñu bëgg ma ci dugal, te man bëgguma ko, Zal laa bëgg.
Waaye kon nan nga bëgg a def Zal léegi? Xanaa waxuma la nga koy war de.
Man kay Wor moo tax ma lay laaj yéen lan moo ci seen xalaat.
Jànk ban moom?
Moom commerçant bi nekk fii nii.
Laa ilaaha illallah, xaaral ma dégg sama téléphone ko nga xam ne teraanga.
Lan moo xew?
Eh, jëlal kooku nga dem sëyi gi, nga njàng mi doxut doxaan.
Teraanga ba si lan?
Eh, may ma nga dem sëyi gi. Yor si teraanga ji, jàppale sa yaay ak sa papa, jàppale nit ñi, say xarit ñi nga xam ne dëkk woon lu nekk jënd fëgg jaay. Ah, man de loolu laa gis.
Wéru nday
Kii yow loolu ngay gis yow?
Waaw.
Ah, en tout cas daal doy na waar. Ndax man moom Zal moom dafa ma defal lu nekk, dina ma woor et tout, te dama ko war a fay nag.
Man daal jànk li ma lay conseillé ba sonn bu nekkoon man nga jàpp Zal, ndax teraanga moom teraanga kese ko mën a fay. Zal fu ngeen jaar dafa sori te bëgg na la, bëgg nga ko. Yéen daal mën ngeen a dem yéen ñaar, te nga bàyyi ma commerçant boobu, xaw ma commerçant.
Yow te nga maa may li nga kii nii li mu lay wax, man de bu doon mënoon du ma ko def man. Ndax nekkul solution.
La wax.
Xam nga la laa bëgg nga dem sa Mor mee mu ñuqi la mu yor jox la ko, ndaxte teraanga la yor, nga dem sëyi jël ko sëyi bu rafet nag.
Yow daal loolu ngay gis.
Laa loolu de laa gis.
Man sax loolu laay def, xam nga man instant bi damaa sonn tout le temps, tout le temps maa ngi ci cahier yi.
Ah, moo gën de.
Sama papa sonn et tout, affaire yooyu noonu, chaque mois ñu nekk di ma fayal, di ma lijjanti ay inscription. Te en plus tamit su ma jàpp naa ni man su ma ci duggee ci sama xel bu gàtt, peut-être moom mën na ma fayal may jàng genre, parce que jëkkër ma boo ko yoree waru laa mën a bañal dara.
Ah.
Ah Sophie.
Man daal li ma xaw a xam naa li ma la wax moom wax naa la ko ba pare. Bu nekkee nag yow kii ngay déglu, waa baax na, man maa ngi dem eggali sama exercice yi man.
Ah, doy na waa de, waa danga may meree nii.
Déedéet, moom bàyyi ko muy nekk di mbaraan rek moom jaga mooy sa métier ak ca baax na. Yow moom fii lu la wax bu ko déglu, man maa ngi dem.
Waaw, baax na, après dinañ déggante léegi.
Ok, waaw, merci beaucoup.
Loolu dëkk bu xaw demoo dikkoo, amul foo jaar ba dem, boole koog tàngooru métti bii. Ah, ñu ñaan Yàlla rek, ñu jullee moom daal di ñaan Yàlla rek, c'est que balaa bu xamante ni Yàllaa ñu ko teg. Ah, yal na ko Yàlla teggi si jàmm ak salaam. Xam naa ndogal rek dafa gën, Yàlla baax na. Yaasin.
Naam nijaay.
May foofu ndox.
Ndox.
La baax na, Yàlla teggi lépp, dina baax incha Allah. Bismillah. Ay daal damay naan rek.
Ah.
Naan rek.
Dafa tàng la.
Tàng jër, toogal, toogal, tegal fii pot bi, toogal. Toogal.
Xam nga toog nii ñu waxtaan.
Man ma ànd ak je ngeen koy waxuma ba ne turu jàmbur ngeen yàq, yéen a ma ciy yóbbaale sax.
Ah, comme mooy taawu yaayam nag.
Souleymane, ah, yéen a ma ciy yóbbaale sax.
Ah.
Waaw.
Ñoom de ñu ngi si biir.
Wol ma ko Manta.
Naa papa.
Waale Souleymane ngeen kii ngeen ñëw fii.
Kaay wuyu.
Ah, dégg nga nelaw.
Déedéet, damaa nekkoon ci waañ bi sax, yéen a ngi toog.
Lu ma régal tey?
Tey de yaasa laay togg ko.
Ah, yaasa, yaasa moom tubaab kàllaa kay.
Yaasa.
Ceeb bi nag yéen ko économie bu leen doon sóor 2 kilo. Sóoral kilo liibar wala kilo sax. Yuy sakkan.
Yaay de dangaa sañse sax.
Xool ko, xool ko, xool ko solo gi rek.
Ñooy fi.
Xoolal lii.
Ñooy si jàmm.
Mu ne waxtu nii.
Waaw.
Man la.
Naam papa.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax kay.
Tey daal maa leen woolu woon, bëgg ñu waxtaan.
Waaw.
Ci njekk ak teraanga.
Waaw.
Mooy Mor. Mor moom ki ànd ak Daawda xaritam boobu.
Waaw.
Mor, waaw.
Waaw. Léegi ay nijaayam yónnee nañ, waxtaan nañ ba pare.
Waaw.
Waaw, am naa lu mu ci la doon wax sax. Léegi daal damaa décidé woon pour ñu may la ko dimanche, te waxtaan nañ ci loolu. Waxtaan naa ci ak sa yaay ji ba pare.
Waaw.
Ba juboo ci ay kàddu. La ma la waxoon rek, Daawda moom du ñu dugal ci lu bon. Te taaru jigéen sëyi la. Te waa ji macha Allah mën na laa yor. Loolu daal lañ décidé woon pour dimanche. Ñu maye la ci kàttanu Yàlla. Waxtaan nañ ci leen ba juboo. Waaw, loolu daal laa bëggoon.
Ah, li mu wax daal moom, moom yoon boobu moom lañ jël incha Allah. Parce que taaru jigéen moom du dara lu sëy. Soo gisee góor bu baax bu la mën a yor, nga dem sëy.
Waaye man de papa, su ma sañoon damay eggale sama jàng. Te en plus man Zal laa bëgg.
Xam nga waxu waajur, waajur du wax ba pare ñu tegaat ci baat.
Loolu moom dëgg la. Waaye su ma sañoon rek da ngeen may bàyyi ma def li may def. Waaye man de sa comme que noonu ngeen ko gisee, amul problème. Waxu kilifa de moom waaw la sant. Lenn dong moo ma si xaw a jaaxal.
Muy la?
Xanaa Zil.
Zil, Zil moom xanaa amul problème. Zil moom xanaa dañ koy laaj mais.
Bëgguma leen sax yaa ma bëggantee dof. Ah, waaye man de su ma sañoon ngeen bàyyi ko mu yeggale jàng. Ndax koo xam ne xamoo ko fenn, jékki-jékki mu ñëw fi xëpp leen xaalis rek, ngeen jékki-jékki bëgg a jël seen taaw bu góor bi, seen taaw bu jigéen bi ne di ngeen ko koy may. Te ñun ñaar kese ngeen am ci doom. Man maa ngi liggéey, moom mu ngi jàng. Bàyyi leen bu jàngee, man may liggéey, ñu boole ñun ñëpp indi si kër gi, ngeen noppaliku.
Wuy ma, taaru jigéen sëy la. Te waa ji macha Allah jënduñu ci xaalis, borom teraanga la, mën na koo yor.
Ah, li ngay wax ni kay dafa mel ni ci xaalis la leen jënd, ndax boo nee borom teraanga la kay jënd na leen ba pare.
Ñun faale ñu xaalis, te xam nga lan la, man wax naa pare, amul dara lu ñu ciy tegaat. Man li ma xas a wax mooy am ci nii baa ci naa.
Loolu moom dëgg la moom.
Comme que loolu Baax na, man maa ngi jug dem sax.
Loolu mooy am. Waaw, dama
Doo toog.
Yeggali sama liggéey, yàqal leen ma xamoon lii du ma fi ñëw.
Kon baax na.
Yow daal li ma la wax bàyyi ci xel, doo ko réccu nag. Ke moom waxi kasaw kasaw lay wax, bu ko topp.
Waaw, baax na.
Waaw.
Dégg naa li nga wax.
Waaw.
Waaye dinaa gën a waxtaan ak moom rek.
Waaw.
Xam naa émotion bi.
Mu ngi noonu, waxtaanal ak moom rek.
Maa ngi yegg si.
Di ngeen jubóo.
Doo toog.
Waaw.
Damay dem si waañ Waaw.
Na kii bi sax nag, dégg nga. Bëgg a dégg nga, bu ko fàtte.
Waaw.
Waaw. Kon nag mu ngi noonu. Ànd.
Dimanche la di.
Dimanche.
Ah, dimanche la moom ñëw na ba pare Nijaay.
dugal ci lu bon. Waaw, macha Allah. Léegi de yaakaar naa heure bi jot na de, ah.
Heure bi kay jot na.
Jàkka ja laa bëggoon. Waaw, jàkka ja laa bëggoon.
Mais na nga ñaawlu nag de.
Man xam nga kat Babul Couture rek yaa salaam.
Na nga def sañse bu baax. Ah.
Ah, xam nga duñ ma seetaan.
Waaw.
Ah.
Bilaay.
Ma ñëw dem jàkka ja.
Yaa ngi dem.
Waaw.
Waaw, man maa ngi toog fii.
Waaw, kon baax na, waaw.
Maa ngi rek.
Salaamaaleykum.
Maa ngi ça va.
Eh, Anta. Ça va?
Ça va.
Yaa ngi am jàmm?
Ça va bien.
Naa la. Gëj naa laa gis. Tey li nga sañse. Xanaa yëgoon na ma ñëw.
Ah non, non, même pas sax.
Ah, man damaa tombé bu kii de mooy loolu.
Booy leer nga de. Ñu ngi teel quoi.
Tooñoo.
Non, naa yaa ngi lay sa xaalis de.
Mais man lu xew?
Dara daal.
Ah, yow daaw ma teeroo nii, ma ñëw nga fas sa kanam gi nii mel ni bugg sax jàkkaaru man, c'est quoi?
Ce n'est rien d'autre.
Non si. Sa kanam bi daa ma ko gis de.
Mais li nga may tontu.
Du dara, loolu moo tax.
Non, wax ñu lu xew, wax ñu yow tamit bu ñu nëbbu. Da nga malade, da nga malade.
Xoolal, bu fekkee daa am loo may nëbb nga wax ma ko. Ñaaxuma fulla ba nga ñëw fii di ma toog di ma mel ni ku wax sa bébé quoi.
Non, wax nga peut-être daa
Non, non, man dégg nga li may wax. Ñaaxuma fayda ba nga ñëw fii nga may sewal nii mel ni mooy loolu.
Nekkul question que ni dama lay sewal, yow yaa gis loolu rek nga ma jàpp.
Mais lan la ko?
Zal, sama papa décidé na, nee na daf may maye.
Quoi? Manta?
Mais noo mën a seetaane loolu yow tamit?
Non. Tu oses me trahir?
Même pas ça. Bul xalaat loolu.
Yow Manta, yow, yow.
Waxu kilifa waaw la sant Zal, loo bëgg ma def ko.
Yow beneen góor nga may jëndee Manta. Manta, beneen góor nga may jëndee. Non. Jàppoon naa ne.
Keneen mooy def fii ku dul yow.
Xam ngeen lan la, wax jaa ngi bëgg a bëri, bu leen ma fat. Yow dama laa yàgg a jox cër. C'est la première fois et la dernière fois ngay ñëw fii di nekk di ma yóbbu tëgg tëgg sama kaw. Lii rek laa la mënoon wax. Un point c'est fini, wax naa la.
Yow yaay jaam.
Et puis xam nga lan la, génn sama kër.
Yow yaay jaam.
Moom dañuy dàq.
Dama leen di dàq si biti, sors de ma chambre, génn leen sama kër.
Gis nga ci biti nag.
Loolu yëpp amul fii, sors, génn leen. Fatt ngeen ma yéen, yéen lan la?
Man bay naa sama yoon, topp ci sa yoon. Man danga ma jaraloon dox suba ba ngoon. Lépp yow la, lu ma am jox la, kër oto may la. Jarabi, lu tax nga def ma lii, mbëggeel warul demee nii. Jarabi, lu ne ma dugg si, nga xëy bés yow ba ma fi. Foogoon naa ak fi ñu jot a jaar, dama woon ginnaaw. Jaral nga ma, jaraloon nga ma, yeah. Man gëmatuma ne sama yoon sa yoon la. Bëggoon naa la, noboon naa la, yërëmoon naa la. Yow sax xam nga ne man bëggoon naa la, noboon naa la, yërëmoon naa la. Yow yaa ma jaraloon sonn ci yow bay jooy. Nga bëggoon lu metti waaye tey rëccu wees. Man yaa ma jaraloon sonn ci yow bay jooy. Danga bëggoon lu metti waaye tey rëccu wees na.
Man ngay jëndee beneen góor ndax alal. Danga soppeeku jaay sa ngor di wër fépp naan dama lay sonal, aha. Dem nga daje nga ak beneen waaju lay mugal. Tey nga bëgg a dellu see, amatuma fu ma lay dugal, jógal. Fii amatul rëccu, li ñu jot a dund neex na waaye lépp jeex na. Jàll ci leneen, ma nekk ci leneen, te rëccu wees na. Góor bu baax bi nga doon uti feneen nga.
Sa àndaat may yenn waat musiba. Lon ko neex na waay ko bay mu dem ak magam. Fi ko fi bay mu fly te picc xam na tàggam. Lon ko neex na waay ko bay mu dem ak magam. Fi ko fi bay mu fly te picc xam na tàggam.
Yow sax xam nga ni man bëggoon naa la, nëbboon naa la, yërëmoon naa la. Yow yaa ma jaraloon, sonn ci yow bay jooy. Nga bëggoon lu metti waaye tey réccu wees. Man yaa ma jaraloon, sonn ci yow bay.
Maman, tey sañse nga de.
Ah, gis nga.
Ah, def sa petit tagal nii.
Waaw.
Te laa léegi moom.
Ah, di bëggal nijaay
Sam papa moom daal la si te dalay xool te yére yu riis ngay sol.
Ah.
Yàlla naa am borom kër bu mel ni moom, dafa jonge de sam papa.
Xamoo si dara sax.
Xotti rek la moom, mais yaa ngi toog.
Maa ngi nii toog, mais naka sa xew bi?
Ah, xew mi de ñoo nii di ko préparé naa, xam nga man loolu moom dafa nekk sama vie genre yooyu noonu. Moo tax ma doon xaar ñoom Penda ñu ñëw et tout, loolu moo tax.
Ah.
Waaw.
Ah, kon baax na, suñ ñëwee rek après nga waxtaan si ak ñoom.
Waaw, baax na, bu ñëwee ñoom moom.
Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam, mooy noonu. Kii ak bëgg turam. Sophie, namm naa la de.
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Foofu sax dangaa sañse.
Ay, yow mosuma École laa jógee sànq, mu ne xaaral ma jaar sama anta.
Pourtant sànq nii laa lay tudd mën a. Ah, tey moom def nga lu baax.
Yow lii lu baax la lii nii.
Tey moom yu tey dangaa génn si état moom dafa baax.
Bàyyi ma waay. Moom bàyyi.
Li nga def dafa rafet. Ani Penda.
Tata, ça va?
Ça va bien.
Sànq nii lañ quitté man ak moom.
Pourtant ma moom ma doon woo sànq nii naan maa ngi fiy jaar. Ma ne ko waa baax na waaw.
Wax nga dëgg, loolu la wax ne maa ngi ma anta Yow
Loolu la Mais sa létt yi rafet na de. Yow moom na moo dara.
Maa ngi ñëw egg si biir.
Ah, yaa egg si biir.
Waaw,
Waaw, baax na.
Maa ngi ñëw dem.
Waaw, baax na daal, si kanam de. Mais tey dafa sañse de.
Dafa sañse.
Sama papa
Waaw tata.
Naam.
May ñëw ngay génn.
Man de damaa war a génn nii léegi. Maa ngi nii rek.
Yaa ngi si jàmm.
Ça va, maa ngi si jàmm.
Ii, xale bu jigéen baa ngi nii dëgg neexut.
Yow foo nekkoon?
Bàyyi leen ma.
Xale yu jigéen, xale yu góor di wër.
Yaa ma gën a xam ci loo nekk.
Sa rose rafet na.
Ah, merci.
Tey moom dangaa fël si été def fu nooy barke Seydina Muhammad. Mais nama naa de.
Yii yaa salaam Day fi jaar, yaa ma gën a xam.
Yaa salaam moo moom li muy kub tayatu ko.
Barke Sëriñ Tuuba.
Pour l'instant nii moom loo bëgg am na si biir boutique bi.
Billaahi.
Dalay jaay tisi defal lay nga fëlaale Ah, lii ëpp na.
Defal lay lu baax, ñawal la ba mu rafet. Te doo fay dara lu cher.
Lii laf cat laf cat.
Waaye gis nga moo tax ma bëgg nga dem ci sa xew mi.
Tey moom sañse Mais pourtant sànq nii la, waaw, doon nañ ci waxtaan ak sama yaay sànq nii. Waaw, mu naan ma xotti yi et tout, ma naan ko xaar yu xaar Sophie ak Penda, parce que yéen moom wóolu naa leen, samay xarit ngeen et tout daal.
Ñaata la la moo jox?
Jox na ma 450 000.
Yii jànk dafa tuuti, yow dangaa tuuti
Ay, kii kii kii.
450 000 baax na.
Kii wow na bët de.
Yow kii dafa tuuti bët de. Barke Sëriñ Tuuba Mbàkke.
Jamono ji fii ñu toll nii dafa métti, xaalis amul. Te xam nga xale yu góor yi moom boo leen di sonal ak laaj laaj dañ la fii bàyyi de. Ma wax naa te xam nga lan laay
450 000 yi baax na.
Wante kii alal la yor.
Xam ma wax la, xam nga lan laay bañ dugg si fii laaj ko lu bëree bëri bëri egg mu may daw loo xam xale yu góor yi moom léegi mooy la mu ne classe fee moo tax. Mais wuyu ma xotti bu rafet ngeen defal ma woo tam yéen moom wóolu naa leen sax, jar may wax ay dàll genre yooyu noonu yu rafet, xam damaa gàtt nag mu utal ma talon parce que papa moom dafa xaw a njool.
Waaw, gis nga.
Yaa ma gën a noo mooy loolu moo tax bàyyi naa ko.
Yow ban wuyu ma Yow ban bitig nga choisir jëndee fa fee rek?
Mën na toppatoo ba mu baax.
Yaa salaam moo du daal day na ma moom.
Ah, yaa salaam
Dëgg dalay jaay ci si ñawal la ba mu rafet.
Waaw, foofu baax na.
Waaw.
Man sama sœur bi doon xew sax foofu noonu yaa salaam moo laa ko gunge woon.
Ah.
Mu jënd foofu yére yu rafet sax.
Billaay moom bu ñu neexee tamit mën nañ jëndee yaa salaam moo du ci si ñu génn dem Babel Couture mu ñawal ñu.
Waaw.
Moom am na sam papa bu fay ñawee sax.
Même kooku dafa
Day dagg lu rafet lay dagg.
Mbay Caam ñaw rek lay def.
Ah.
Kooku sam papa la. Pourtant man du ma fay faral dem noonu sax.
Ndekete yoo bëgguloo ma, ndekete yoo nobuloo ma, ndekete yoo faale woo ma, ba at yi ñu am yëpp sama xel nekk ci yow, nga xëy ni dangay sëy keneen ku dul man. Heureusement fàttewuma sama yaay, samay xarit, samay
Ah Sali.
Julli ba pare.
Waaw, julli naa ba pare.
Maa yaa ngi may ñaanaale.
Waaw, maa lay ñaanaale.
Ah, ñaan bu baax.
Man maa lay ñaanaale bu baax a baax.
Sa ñaan rek laa soxla.
Ah.
Waaw.
Wante sa njàng mi yàgg na de.
Waaw, gis nga yàgg na trop. Waaye semaine prochaine incha Allah dama war a soutenir.
Ah.
Te bu ma soutenir ba pare am na benn entreprise bu ma war a jël. Xam naa boobu laay mujjee liggéey incha Allah.
Ah. Baa boo liyee di nga takk soxna rek.
Waaw, incha Allah bëgg naa ko de.
Ah, sonn naa ci kër gi de.
Sonn nga trop, sonn nga trop.
Na lool.
Loolu rek laa bëgg mais.
Ah.
Waaw.
Baa ma antal la rek.
Ah mère, maa def may nañ ko, fàtt naa la ko wax sax.
Ah, loolu kañ la?
Yii, may nañ ko semaine bële passé.
Ah, ñun de goree dinañ te di jaam.
Waaw, gis nga noonu la mujjee ak man.
Wante Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla baax na, am na keneen ku may bëggante waat sax.
Baa du la def na la ma ànd defoon rek.
Non, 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 kooku am naa confiance bu baax a baax.
Jigéen ñi de mooy loolu noonu.
Waaw, gis nga jigéen ñi moom soo ko tëddee dañoo mën a war a sonn nga trop, mère.
Dañoo mën a war a Ah, sonn naa trop.
Waaw, lu ma am daal, lu ma am daal takk naa ko mu aw ci
Ah, Yàlla baax na.
Waaw, man ma war a ñaanal bu baax a baax a baax.
Léppay baax, saa bu ma jullee maa ngi lay ñaanal.
Sonn nga trop, mère.
Ah, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Léppay baax.
Ñaanal bu baax a baax.
Waaw, yaa ngi jàll si biir.
Maa ngi jàll ci biir.
Waaw, baax.
Ndekete yoo bëgguloo ma.
Sa café gi ñaaw na de.
Waaw, merci, yow laa koy
Ah bon, café gi ñaaw trop.
Moom am wàccee nii.
Mais ça va.
Ça va bien.
Naka journée bi tey? Journée bi tey dama la ko maye.
Yii, tey moom kontaan naa, tëddal fi ñu waxtaan.
Mooy loolu.
Yii, kontaan naa Tey moom xëyoo demoo fenn, xëy na.
Waaw, man daal lu nii. Sa xarit bi gën nga leen a gis.
Ñoom da xaw nañ fee gëj nag, mais dafa di génne sama xel ñu waxtaan yi tamit.
Wax na bi dama ko taamu.
Ah, doy na waar. Tey moom léppay neex.
Noonu la demee nag.
Mais yaa nekk nii.
Ah, sant nii.
Ah, lii moom dama ko namoon ci yow. Saa bu xëyee nga dem liggéeyi.
Moo tax na, mais xam nga rek.
Bàyyi ma fii.
Temps bi moom, mais su ma sañoon chaque jour maa ngi sa wet.
Ah, man moom xam naa la.
Billaay, billaay, noonu la demee.
Entrez.
Ñu ngi fëgg de.
Am na ñuy fëgg. Salaamaaleykum. Xale jigéen ñaa ngi nii, namoon naa leen. Waa kii di Sophie. Ay Penda, namoon naa leen de. Yéen a nekk nii. Moom nag nee na yéen a si jàmm bu baax. Ay, namoon naa leen de. Gëj naa leen gis, mais jàpp sa tay baas.
Moo bàyyi depuis keroog ba léegi gisaatuma la. Depuis mariage ba léegi.
Depuis mariage bi ba léegi.
Mais yéen a ngi si jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Waaye jàmm la woon rek.
Ay yow, jàmm bu baax.
Ana mère ba, yéen a ngi koy yor rek.
Mais ñu ngi si jàmm.
Waaye yéen a ngi am.
Penda, yow manqué woon nga ma de.
Ay, gis nga de, ñàkk.
Mais c'est
Yaa ma gën a xam.
Ah, doy na waar de, waa bébé.
Waaw, ma dugg si biir.
Waaw, ok, thank you. Waaw.
Sama xarit. Maa ngi ñëwaat ci kanam.
Ok, merci.
Ok, baax na. Yéen namm naa leen de. Est-ce que xam ngeen ni ma leen namee? Yéen bàyyi ma fii rek, yéen ñëwal leen conseil ma, waxal leen ma dara.
Ay yow, toolu mariage bàyyi nga dafa sa
Ah, doy na waar. Man daal moom maa ngi toog.
Mais yaa ngi noos.
Noosuma daal, namm naa leen.
Mais jàng temps yi leer na de.
Ah, du ma leen yow tamit.
Monsieur mi ngi lay toppatoo de.
Papa moo daf may toppatoo. Waaye
Ah, moo tax yaa ngi sa daal.
Gis nga nii maa ngi sëy sëy bi daal.
Mais si loo nekk Ah, xew mi dafa neexoon de.
Maa ngi nii rek gis nga.
Xew bi dafa neex de.
Yéen a si jàpp daal neex.
Fu ma tourné ñu naan seen mariage bi, seen mariage bi validé na. Mariage moom dafa neex. Si ma xool photo yi ba xam. Xanaa am naa photo yu rafet.
Mais ani monsieur, yaa ngi koy dégg.
Aywa, maa ngi koy dégg Aywa, dégg.
sànq. Maa ngi rek jël dégg naa. Entrez. Dégg naa loolu de, ngeen di waxtaan rek. Yow moom doo changé. Day na waar.
Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam.
Na ngeen def?
Ñooy fi.
Fii la Mor commerçant dëkk?
Waaw, moom fii la dëkk.
Moom lañ soxla woon.
Lu xew, mbaa jàmm?
Ana Mor?
Papa d'amour.
Oui.
Kaay wuyu. Ok, y a pas de souci, doo leen toog.
Waaw, baax na, baax na, baax na.
Ah, gis nga moom seen ñaata yaa ngi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Yow la Mor?
Man la Mor, waaw.
C'est la police.
Police.
Police yi la.
Attends, attends.
Man kay mënumaa toog.
Calme, dinaa ko gérer.
Police maa jàpp.
Lu ma def?
Vous êtes en état d'arrestation.
En état d'arrestation.
Attends, toogal, dinaa ko gérer.
Toog ak ñi nekk fii may toog ñi wax ko police.
Non, Attends, li du mbiru jigéen.
Ah, lii de doy na waar.
Du mbiru jigéen, dinaa ko gérer.
Police.
Léegi chef.
Waaw, bu ñu demee commissariat dañ ko xam.
Mais balaa muy dem kay, xanaa di ngeen.
Xanaa di ngeen di wax lan la def yéen tamit.
Chef, pardon, taxawal, maa ngi. Man kilifa laa ci kër gi, kenn du ma kilifa, bàyyi ma dem.
Ay mon amour, nii nga may def.
Maa ngi ñëw.
Ay man, fan laa jëm lii, fan laa koy waxee?
Noppi yow Mante, lii lépp waxoon naa la ko. Waxoon naa la xale yu góor yi tey moom soo ci dugg, bu yeboo nga xool bu baax ngay dugg. Suñu naan góor baax na, sa papa moo tax ñuy wax. Lii moom xam nga ne jàng ko te lépp ak Sophie mi, chaque jour dama la doon conseil naa la toppal ma si.
Ay man, lii fan laa koy waxee?
Yow nga dëgër bopp. Lii lépp waxoon naa la ko.
Penda, yow lii lépp yow yaa ko ci dugal. Amoo dara looy wax lu dul li ma def looy yëpp. Kii nga xam ne trafiquant de drogue, ñëpp wax ma bañ ni sa wax laay def. Penda, génnal sama kër.
Toogal, toogal.
Penda, jugal nga génn sama kër laa wax.
Toogal. Lépp ak Penda la, lii lépp waxoon naa la si. Mais su ma la waxee rek yow nga naan Penda, Penda, on va mu ngi nii nag. Lépp ngi nii, lépp
Demee noonu yéex na de.
Daa yéex, mais yow sa porte bi nga ub.
Waaye yow dama ko fàtte woon.
Ubbi ko Bàyyi yow da ngay nelaw rek ah.
Waaye gis nga affaire yi moo xawoon a cate quoi, dama koo lem nii sax caayan.
Looy wax ni?
Waaye bilaay dama koo lem.
Non, pourtant nag maa ngi woon a wecce de.
Waaye da ngaa yéex a dugg si nag. Looloo tax.
Maa yéex a ñëw Bàyyi gaane daa am lu mu fa doon jox.
Waaw, gis nga moo tax nag après gis nga ne noonu la fa demee nag. Mais yow yëngalee daw si koñ bi.
Ci koñ bi la moo fi daw yow?
Waaye dégg naa Mor dañ kaa jàpp.
Looy wax ni?
Waaye Mor mooy commerçant.
Commerçant bi wax nga dëgg.
Waaw Jàpp nañ ko de.
Moom lan la defoon jàpp ko?
Waaye trafiquant la.
Trafiquant.
Billaay mu nekk fii ngand ngandalu noonu quoi, yor otom bi fële la ni mel ni moom dëkk bi quoi noonu.
Te xoolal nii lay romb sax duñu nuyu ba yow.
Boy, delloo si leen seen xel ak coronavirus bi ni mel nii, kenn amu ci benn activité bu génn.
Man góor gi jaaxal na ma quoi.
Fu romb ngeen wax ci moom loolu tamit.
Dama foog ne
Mais moom li mu fi def rek la wax. Ñu bàyyi yow.
Moo kulul dara. Bu nga maandu maandu ci jaamu Yàlla la bokk.
Maanduwul mooy loolu.
Yéen daal moom nii rek. Saabu la xëy toog si bopp koñ bi di jëw rek. Mbokk ne naan am moo di moo Jëw day xëy di liggéey.
Kii kan la?
Daa mel ni kii doomu
Saabu xëy di avancé.
Ah, man waaru naa de.
Di deltu ginnaaw ñu taal yéen lan la bàyyi leen moo day liggéey.
Kii teema xale bi yaa yare du ko nare.
Ay, kii moo yaree di ko.
Ah, man daal man.
Tuutaay mooy mel ni
Bu ngeen demee ba xale bu ndaw toog fii di leen wax dëgg, yéen amu leen sax xel.
Yow booy may ñu yow
Demal rek demal waaye ngay yokk yokk ak sa ndiglu mondial.
Kii mooy loolu quoi.
Waaye demal waay.
Mais tey ceeb bi neex na ko toggee.
Waa gis nga dama la teg sama xeeti baax baax.
Xanaa joxe nga ko toggee.
Waa gis nga def.
Man xam nga laay rëccu li ma lay yéex amee yow la moom laay rëccu.
Moom moo ko sax.
Xoolal yow daal, xoolal toppatoo mais bi toppatoo ma am sama ngoon damaa gaaw a gërëmaat.
Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Man lii tax dama laa bëgg tey dañuy doxal changer heure bu Yàlla na.
Moo jaara ko sax.
Oui.
Waa Penda. Za. Penda, yow yaay jaam. Penda, ak li ma la defal ci àddina, amoo lenn loo may fayee lu dul lii. Penda, ma jël la def la sama xarit, def la fu sori ci àddina. Penda, amoo loo may fayee lu dul lii. Olof Njaay de nee na dëmm da dalay rey jaareel. Waaw, maa koy soog a gëm tey. Penda de, man jàpp naa la ci àddina ku ne may def lii ba mooy la. Kon yow Penda, bi ma toppee naan ma moor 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 am moor indi moor, yow lii nga gisoo.
Eh, arrête, soo waxee ngi bëgg a bëri.
Fii kenn amul lu ciy arrêté.
Cëkk nga mel ni ku jógee dëkk ba yow.
Waa jaar jaaral fi ma jaar.
May ñu suñ jàmm ba ñu soxla. Gis nga man ak sama àddina mi dañuy dund suñ bonheur. Bu ma la waxoon jëlal sa loxo bee nga toog ko sa taabal doo ko ca dugal. Sa waxee ngi bëgg a bëri nag.
Gis nga lii Yàllaa ko dogal. Yàlla moo bindoon ci aras que man kii laay seet. Bien vrai que maa yow nekkoon na benn instant, mais Yàlla moo dogal lii, may gëm Yàlla. Te bëgguma taxaw fii yéen ñaar ngeen discuter à cause de moi. Dama bëgg ngeen mel comme avant, parce que maa ngi toll nii sonn nga trop, man xam naa loolu. Dégg naa si jëkkër bi dañ ko jàpp affaire trafiquant. Waaw, àddina noonu la, parce que xaalis bu la jiitalee bu baax looy def dañ ciy ànd ak sa xel. Loolu laa lay wax, parce que gis nit rek ak alal la mu ñëw xooyloo ko, xamoo fu mu jógee et tout, nga dugg ci pare après nga am ay problème et tout, loolu amul sens. Mais nekk fi discute tout et tout amul sens. Dama lay jàppale lépp loo soxla suba ba ngoon wax ma ko, parce que fi mu toll nii sonn nga trop, man dama la yërëm. Lépp loo soxla rek na ma ko wax, ma dinaa aide incha Allah.
Waaw, merci.
Manta.
Naa. Zal, lii bari na de. Ay Zal, man sasuma la lii.
Non, am dérangé mu la ko, xeeb naa ko.
Jërëjëf Zal.
Ok, merci.
Maa ngi lay remercier bu baax.
Ok, merci. Mais Penda, Manta sonn na de.
Daa sonn.
Jàpp jëkkër bi ñu def jàpp ni. Waaw, gis nga àdduna noonu la, xam ne nit bu mu ñëw rek alalam ngeen jékki-jékki rek dugg ci moom, loolu baaxul. Waaw, xam nga kii mu ñuy kii sax mooy loolu, mais yërëm naa ko trop.
Baax na, ñoo dëpp.
Sama dëpp sama kii bi mooy loolu quoi. Yërëm quoi.